Barke yow man xuloo jël basar basar yee bëñ du ree jàmm. Gis nga nag, africain daa ëppal, day leer rek. Africain dafa ëppal te dafa jot ñu waxtaane àdduna bi, parce que réewum fi mu toll faaw ñu waxtaane ko, day leer. Voilà, bala maa wax dara wala bala maa def dara, dañuy talax laxi dajji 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 pukkur pukkuri puccuc puccuci, daal di dem publicité ci fair play, daal di ñëwaat waxtaane àdduna bi. Parce que nag am na loo xam ne bu naree am, man duma d'accord de, ou bien je vais toxu immédiatement. Day leer rek, toxu laay def de, kafuma ci réew ma ci. Voilà, dañuy talax laxi dajji dajji dem publicité, daal di ñëwaat.
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Mangoog kon gars yi, attachez vos ceintures immédiatement. Nee naa la bataille xëri la sëtub Kocc Barma bi. Eh Sénégal, excuse me de, fan yi damaa jàpp, fan yi maa ci actualité internationale yi. Yow naa rek coono, fan yi maay Irak ak Iran ci fair play. Am ngeen jàmm, am ngeen jàmm. Ah, lëfa ngi ci mim réew de, barke yow mal xiyam lëfa ngi lay. Waxuma loolu, ma ni lan mooy happy new lan new day? Lan mooy happy new day ci fair play? Happy new day mooy lan? Happy new day mooy lan? Defal leen ma ko ci commentaire. Yow, happy new day ku xam mooy lan, defal leen ma ko ci commentaire yi. Démb Baye Poutine bi mu jokkoo ak Baye Donald Trump nee na ko happy new day. Dëgg yàlla, happy new day, hein? Waaw, luy happy new day yow, hein? Luy happy new day laa nee na coono. Ci kaw loolu laa toppee Baye happy new day. Man daal maa damaa mbiic war mbiic waraat mbiic rek gis Baye Donald Trump di jooy. Nee na coon lu ñuy jooy ñoom? Ah, ku daan jooyloo nit ñi ba ci yàgg nga toog di jooy de moom, xanaa nag xanaa bul bi daa tourné. Yow damay laaj rek, xanaa bul bi daa tourné? Ak ku daan jooyloo nit ñi ba ci yàgg nga toog di jooy moom, lii nag moom lëfa ngi fi moom. Ay jooy mag arrangé wu ne nag coono. Ah ah, teel na nag, àdduna daa bëgg a tukki. Ah, teel na de, teel na ba dee de. Ñun ñu ngi soog a juddu, ñun doolaguñ ci dund gi, ñu ngi soog a juddu. Nous sommes viens de naître comme ça. Xam ngeen jàmm. Léegi bàyyi président de la Guinée-Bissau, man la xëri setub Kocc Barma bi, nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Bàyyi président de la Guinée-Bissau, xam nga nag sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey la koy wax ci fair play. Bàyyi président de la Guinée-Bissau, sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax ci fair play. Yow da ngaa bari big, sa connexion bee doy te xamoo nooy def. Dangaa am insomnie, tëdd mënoo nelaw, moo tax nga ne yaa xaaral ma tiwte. Yow looy wax bu nee la waxal looy wax? Yow bu nee la waxal ñooy wax. Xeex bu ànd ak intelligence artificielle lu ci boor borom yi mëq doom di wut. Ah, naa rek coono yow. Ah, xam nga ni doy yaa gi na xam duñ la ci balaa la wax ngay lay lay noonu. Yow duñ la ci ba naa rek coono. Bàyyi président de la Guinée-Bissau, yow lu seen ci xeex bi yow te daa waane kat ii ràccal jàmm waaye ngay waane noonu naan da ngay tiwite naan voilà que la génnoo. Bàyyi président de la Guinée-Bissau nag yabaate nga nag yow da nga yow téye parce que yow man xiyam Guinée-Bissau gii ab dof lan gi na jiga président ñii njëriñu président ñi seen président bi xaw naa laal tuuti tuuti kannasu. Barke yow man xiyam seen njiit lii xaw naa laal tuuti rakkaaju. Bu dee da ngaa am feebaru insomnie, tëdd tëdd mënoo nelaw, da ngay xool noo def, da ngay xool noo def. Am na téléphone, am nay jeu. Boo tëddee tëdd mënoo nelaw, génneel sa téléphone bii, jeu yi nekk ci téléphone bi nga jeu te bañ a dugg lu sa yoon nekkul. Naa rek coono. Yow Afrique de l'Ouest yaa gis ku wax ci xeex bii, xeex guerre bii, yaa gis ku ci wax? Afrique de l'Ouest yaa gis ku ci wax? Ki waanewul. Man de bay président kii dana nar a yokk ay néew nag. Yow de bis boo envoyé contingent xaw ma Israël xaw ma Iran moom mooy yokk nga néew yi rek, day leer rek.
Day leer de. Yow bis boo envoyé contingent moom mooy yokk nga néew yi moom. Renforcement des néew, waaye yóbbuwoo ay nit. Yow ku lay noq ko déglu sax nga koy takkal contingent naan ko aller à la bataille laa xamul. Man soldat rek nangu loolu yow. Yow da ngaa yaakaar militaire dañuy xaru yow? Ah, da ngaa yaakaar militaire dañuy xaru? Ah, yow diggante Israël ak Iran 2000 et quelques kilomètres. Ah, Iran seqewul tànk ndax nee na moom rus naa seq ab tànk gàddu arme di xeex ak ay soldats. Rus na loolu, daa am gàcce boobu. Ñoom rus nañ loolu, seen niveau dépassé na maanaam gàddu arme dugg ci biir nit di xeex ak dóori bal, ñoom dépassé nañ loolu. Waaw, ñoom liñ xam mooy ma dikkam ma dem wooyu ñu xuus jàll. Ñoom loolu lañ xam. Yow xanaa gisoo Israël démb? Xanaa yow bay président, non, bay président de la Guinée-Bissau nag, yow da nga amul information nag. Tu n'as rien compris, tu n'as rien sait. Barke yow mal xiyam, yow comprendre de. Afrique de l'Ouest nag moom boo bëggee dégg ñun duñ la ci ba. Day leer rek. Sa yoon nekkul ci frappe ak waaw président, non, président Guinée-Bissau bi waane na nag. Non, président day waane nag. Waxoon nañ ma ko, gëw ma ko, waaye président day waane nag. Barke yow mal xiyam. Nee na que la guerre soit cessée immédiatement, sinon moi le président de la Guinée-Bissau je sais ce que je dois faire. Na nga ko fee ca xaj. Coow li boo ci duggee di nga ñu yokki néew. Day leer rek. Sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci laa la wax. Ah, fële du Casamance de, dugg fii tooñ fii wala buruxlu dugg frontière bee génn Gambie, ñu ni dee tawaay militaire yi tëbal la nga mbiij war mbiij dugg Guinée Bissau fii du lool de. Xanaa coow li moom boo ci duggee moom yow duñ la sànni sax missile. Yow missile bu ñu lancé ba mu écrasé ba pare pour pëndëx bi la ñuy fexe noonu lu ko yónnee rek. Bissau Guinée daal di jeex nag. Naa rek coono yow lu sa yoon? Lan mooy sa yoon du coow li laa waane nga ma que la guerre soit cessée immédiatement, sinon c'est ce que je yow bu neel defal looy def. Na président Guinée Bissau naa rek coono man a xëri setub Kocc Barma bi am nga jàmm repos. Yow bu neel defal looy def. Yow xeex bi boo dugalee saw làmmiñ yow looy wax? Yow boo mënee condamné te ngaa tuité condamné. Ah, waaye mu joxe avertissement nag ak avec la grandeur le président de la Guinée-Bissau, que la guerre soit cessée immédiatement, sinon moi je sais ce que je dois faire. Ah ah, yow fee amul gàddu paak ak ay cor ak yooyu amul, you know, fee xeexu pël amul fa de. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu sama mbokk Haalpulaar yi, waaye xeexu pël amul fële. Non, milim lecc nga rocc jaas ji naan kot. Ma ne ko non, loolu amul fee. Ay mëq doom lan yor, ay 2000 nangam kilomètres la ñuy daw. Waa di bombarder di xeex te kenn du jéggi ta seqib tànk dem fekk sa morom. Fee ay missile la ñuy yónnee de. Nga naan ni yow yoroo anti aérienne. Yow xanaa yow amoo information yi waaye bàyyi man tey yaa tax may wax de. Régleel laa la wax. Yow bàyyi Trump jooyam yi nga xam ne jooy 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 mag du ay fo de. Waa jooy milliardaire lu ci 100 francs der di wut. Yow waay président de la Guinée-Bissau te nga régal sam pecc teemal ko ci baara mbay. Te avertissement bi ñu joxe kat daa diis, que la guerre soit cessée immédiatement. Waaw, léegi la guerre n'est pas cessée immédiatement, maintenant qu'est-ce que tu peux faire? Ah, renforcer les néew. Yow kay mooy yokk nga néew yi ci àdduna bi rek. Yow moom da ngaa pare fi mu ne nii pour sacrifier les Bissau yi, waaye nag yoon waa ngoog yaa ngoog. Barke yow mal xiyaam, yoon waa ngoog yaa ngoog. Barke yow mal xuloo jël basar. Non, yoon waa ngoog yaa ngoog, fee du Mali de. Intervention physiquement ñooñu ñoo dépassé na niveau boobu, ay xeex di yóbbu ay armes dépassé nañ loolu de. Ay mëq doom la ñuy yor laa la wax nii, ay 2000 kilomètres la missile yi naaw soog a wàcc. Waaw, bu dee am nga missile bu yow yoroo missile bu mën a naaw 50 mètres. Gisa bi damay laaj rek, Guinée Bissau am na missile? Président Guinée Bissau bi nag, barke yow bal xeyam, bu boo doon wër président naan la yow nga nag. Barke yow ma xam da ngaa xaw a xamadi nag. Guinée Bissau daa am missile? Ñaata missile la Guinée Bissau am? Ah, seen sànni tàcc go dañoo sànni tàcc xanaa. Ay Guinée Bissau nag réew nañ nag. Ah, Guinée Bissau président ba nee na que la guerre soit cessée immédiatement, sinon je sais ce que je dois faire. Ce que tu peux faire, faire la. Yow Israël démb mi nga mën ne 31 décembre, barke yow mal xiyam, missile ci kaw. Man damaa yaakaaroon démb la 31 décembre Israël. Barke yow mal xiyam, man démb toog naa ba 3 heures du matin, mu jigi sama xel mi naan happy birthday to you. Gars yi ne ma du moom de, ab guerre la, ay missile la. Ah, Hier soir, Iran avait lancé plus de 1000 et quelques missiles dans une nuit. Noonu la nga ko waxee tubaab. Benn guddi 1000 nangam missile la Iran lancé Israël. Président bi di génn di jooy. Trump topp ci naan ko noppi rek, Yàlla baax na. Ah, yow coowal milliardaire lu ci 100 francs de di wuti. Am Guinée Bissau daa am missile yow? Guinée Bissau daa am ay missile. Ah, yëguñu ko woon. Président Guinée Bissau bi réew na nag. Non, yëguñu ko woon. Yëguñu ko. Yow el la na lay offensé yow. Ok, yow man xëyam rek leen sa pecce bàyyi Sonko woo aji nguur si, bu dee sa waay la waxtaanal ak moom, woo ko cib néeg. Ah, woo ko cib néeg. Ah, première guerre mondiale dee ko dégg rek. Première guerre mondiale ba muy am ak deuxième guerre mondiale boobu technologie avancé wul de. Day leer rek, instant bi technologie daa avancé. Nañu ñaan Yàlla xeex bi jeex ci fair play. Day leer rek, instant bi technologie daa avancé. Diggante Israël ak Iran 2000 et quelques kilomètres la. Soldaar yabuñu ko ci oto mbaa avion ni ko naawal dem tiim leen rocher, déedéet. Fi ñu toog la ñuy toog di yónni ay missile. Seen missile yooyu ngay dégg, xam nga ko, foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex. Xam nga missile yi ma lay wax, yooyu lañ yor. Yow moom duñ la envoyé missile bay président de la Guinée Bissau. Yow missile bu ñu lancé ba pare pëndax ba la ñuy jël yónnee la ko nag, Guinée Bissau jeex. Ngay waane noonu naan que la guerre soit cessée immédiatement. Ah, jot nañu defi enquête ci yow, bu dee da ngaa yor missile dañu ko nëbb, wax ñu ko ñun. Ay ndomba lañ yaakaar de. Guinée Bissau ay ndomba lañ yaakaar. Ñoom daal lépp mystique. Ñee seen missile ya takket kenn du ko takkal tul. Missile yow yaa mas a gis missile ak tul yow? Bu dee seen tul yi ngeen yaakaar rek leen seen pecc am ci baaram mbay nga naan ma ah ni jënte seeni ndomba ak seen gàllaaj yu bari naan que la guerre soit cessée. Il faut aller. Fait y a pas de mystique de. Y a pas de mystique de. Fait bombardement un coup KO. Day leer rek. Voilà, c'est loolu nga tiwte nag nga supprimer ko. Xaw ma xeexu milliardaire lu ci yoonu 100 francs der mu naan que la guerre soit cessée immédiatement, sinon je sais ce que je voulais faire. Fee la, fee la. Ñàkk xam sa bopp li muy waral daa bari nag. Fee dugg ay Gambie ay Mali ay kii de. Voilà, dugg rebelle yi tooñ nga dàq la ñu dugg biir Bissau nga ay mëq doom di leen war a ki Kalachnikov. Fee du foofu de. Ii man démb damaa yaakaar ne Israël, man toog naa ba ci yàgg sama benn nijaay jënd katu feeraay la, ku bëgg feeraay yi noonu naan ma xanaa xeex ba xanaa oto yi yàqu yi xër yi amoo ci xalaat. Ma ne ko da ngay bëgg feeraay rek dama jënd feeraay. Israël moom fi mu ne nii bari na feeraay trop. Jëndkati feeraay yi ci réew mi comme na ngeen a xob tiit, takk leen seeni fas jëndi feeraay wala ngeen taal seeni wota. Parce que yow mal xam ku dem doo del ci feeraay bi bokkut ak feeraay bi ci joor gi de. Ah, naan xëri xanaa missile buñ sànni ba pare de moom xanaa kilo yu bari la, bëgg feeraay nag xanaa jarul lool nag. Ah, yow réew mu nekk ci guerre nga naan feeraay bi nu ñu def ba jot. Waaye yow sénégalais am nañu soof waay te réew waay. Ah, Israël moom bari na feeraay moom, kenn werante wu ko, ndax benn missile buñ sànni bu pëndax bi génnee ba mu éclaté na mu éclaté ba pare ay tonni feeraay la, waaye fas woo ko teg du jóg naa rek coono ay ton la. Waaye bëgg nga feeraay trop sama nijaay naa rek coono. Ah, yow tey ngaa yem ci dëkk bi rek gone jaay la feeraay. Ah, yow tu préfères dem ba Israël wala Iran jëndi feeraay. Ah, yéen daal guerre bi jëndi feeraay, feeraay bi rek lañ gis. La ma ngi ci même réew di ma ne ko ci Israël di démb ci guddi comme 31 décembre rek. Man ne toog naa ba ci yàgg dégg ma ni sama nopp yi dañ naan ma happy birthday to you, ndekete ay missile la. Ah, xanaa tubaab bi foofu la inspiré woo pédale. Ma ne pédale yi, pédale yi gars yi taal 31 décembre. Ah, démb de moom Israël comme 31 décembre moom man kay démb nee naa Israël. Ah, di buñ ci gaawal wax boo bëggee dégg dëgg ana yem ca ñoom rek. Ma ne ko ca na yem ca ñoom rek, ñun moom ay 100 francs der lan suñu ngaññi ci golo gu puudaru. Non, ñun suñu yoon ci guerre de. Wax daal mën nañ ko, lépp lu ma ca xam daal di ngeen ci jot. Waaye président bi Guinée Bissau bi nee na que la guerre soit cessée immédiatement, sinon je sais ce que je dois faire. Demee ñàpp saxoon nga xam demal yow réewoo sax yokk ay néew la nar def waa Guinée Bissau. Armée la Guinée Bissau yi nar a fees rek, 40 morts 60 blessés moom doo ko dégg. Ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal yónnee ay réew rek. Yoonu jàmm soriwul de. Kay yow man xiyam yow mu jàmm soriwul. Que la chance est élevée. Troisième guerre mondiale la ñuy waaj de, ñuy réew nañ nag. Waaw, président Guinée Bissau bi nag yow moom barke yow man xiyam nag, attention, tu es tout près de nous, dañ lay fekk fa nga nekk noq la de. I dama gën a métti mooy yow bu ñu la doon lancé missile yow Sénégal de ci am cër naa rek kenn yow missile balistique yi ma gis. Yow Baye Poutine nee na, Baye Poutine laax la, Poutine nee na Emmanuel Macron maytu ma.
Barke yow mal xayam, li ma la war a yónnee, bu ma la ko yónnee, lenn rek a ma métti: dëkk yi nga xamante ne ñoo frontière ak yow 100 kilomètres, yàqu-yàqu ya ma leen di yàqal, maa ngi ciy jéggalu. Loolu la Poutine wax bàyyi Macron. Moo tax fi ne ni moom it ak a yaru coow li du yónnee, day sóob, day fenn rek, du yónnee de. Bàyyi Poutine waxoon nag ko de, nee na ko missile ma la dencal, ma la ko yónnee, lenn rek a ma métti de, mooy ñi nga xamante ne ñoo frontière ak yow 100 kilomètres, moom dañ nan yàqule, waaye la ñuy yàqule maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Waaw, kon ñu xamee ko noonu, xam ne pomme du new, or du përëg, wurus du jamaa, xeexu milliardaire yoonu 100 francs der nekku ci ay lier yeeg. Voilà, yor sa doole yaakaar ne tu es le plus puissant du monde entier. Ah, Palestine du Iran di day nag coono, am ngeen jàmm. Que la terre soit légère, neen nag coono, am ngeen jàmm. À la science est levée. Président Guinée Bissau moom xaw ma kañ lay doon, mais naa ko mas a noqe moom. Kii yeew na trop, barke yow, kii xamul ngetug sélibam nag. Que la guerre soit cessée immédiatement, sinon je sais ce que je devais faire. Il faut aller le faire. Ndey kaw ndax nga yokk ndey armeel yi rek, armeel yi Guinée Bissau moom loo ci yokk doyul. Vous allez tous pourrir. Ok, la science est levée, excuse me de.
Have mercy upon us.
E dey tell India